Ñu gën ko ràññee ak dàkkantalam di Baye Fall numéro 4, Matar Fall doon ko ràññeeku ci taalibe Sëñ Cheikh Ndigal Fall yi. Gannaaw taxawaayam ngir daal di sàmm alam gi ci Touba, diggante kër Sëriñ Cheikh Ndigal Fall ba ci grande mosquée bu Touba, liggéeyam daanaka ñëpp a ko ràññee.
Setal dafa bokk sama deret, dama ko tàmm ba fi mu ne mënu ma gisee lu taq sax damay déranger. Même bu dee bu dul Touba sax mu gisee lu taq rek damay déranger. Fekk juruma setal ko rek du ma am jàmm. Kenn ma fekk may nekk nii.
Mu doon ko xam ne jot naa jaar ci bangu l'école yi. Ci quatrième secondaire la daal di bàyyee jàng moom ba mu nekkee ci CMT Diourbel. Jamono ji mu nekk réparateur téléphone. Lépp lu muy am nag daanaka da koy daal di jëndee peinture wala sax yenn ci jumtukaay yoo xam ne dina tax mu daal di gën a mën a taaral trottoir yi nga xamante ni ñu ngi ko peinture noir ak blanc, lépp rek ngir méngoog col ko Serigne Cheikh Ndigal Fall.
Ndax boo gisee su jaamaar ji mel Sëñ Cheikh Saliou barki mu jëf ju rafet ji mu def, joxe am milliard, kon ñun setal rek ñun ko loolu du dara par rapport ak loolu boo ko xoolee foofu. Ndax loolu sax dama cee jëlee gën cee soññ, xam ne ndekete àdduna lu fi nekk du dara, bien yeeg R plus nangam yi du dara, ndekete liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi des. Man nag ma jaayante ni li des sama dund moom jumaa Sëñ Tuubaa ji moom ak xàll yi nga xam ne mooy direct bi, bëgg naa mu taaru, bëgg naa daal di ko décorer ba mu rafet. Moyen nag moom bariwul, waaye daal li mu am très bien.
Yow looy jëfandikoo déjà pour mën a defar set setal?
Waaw, peinture bu ma ko amee ak man moom li ma bëgg àdduna moom li ma ci bëgg lu liggéey Sëñ Tuubaa bëgguma ko man.
Serigne Cheikh Ndigal Fall nekk sëriñam, daanaka moom lay roy ci lu bari, ba tax na lépp lu jëm ci wàllum dund ci àdduna daf ko daal di dëddu. Xeexam lépp mooy fexe Touba daal di set wecc, rawatina bërëb yu sell yi.
Sëñ Cheikh Ndigal nag moon ci xiirtal, ndax ñoom bu sëñ bi wootee mbale sax du yebale kenn, day takk laxasaayam jiite mbooloo mi di setal, di nekk ci poussière bi ak xeet geeg lépp. Sëñ Cheikh Ndigal da koy supporté. Kon nag ginnaaw mooy suñu wasila te nee na Baye Fall ñoo war a setal Touba, man ma jël sama jaayanteel ni sëñ Touba man moom kon li sama dund moom danaa fas yéene li wër jumaay sëñ Touba ji daal ak barab bi sell biir Touba di ko setal bi bu set.
Murit gi nag ñëpp ko ràññee moom Baye Fall numéro 4. Seede yi nag doon benn, ku ci mel ne Serigne Makhtar Mbacke moom Serigne Sam, Serigne Massamba di ko firndeel.
Balaa ngaa mën a xam taxawaayam jamonoy màggal Touba taxaw weeru màggal Touba, da nga koy gis bu baax a baax a baax ci kaw circulation bi, ay petit peinture lay def, di def ay piéton pour nit ñi jàll ak tëli yi. Loolu taxawaay la bu am solo ak set setal la goo xam ne da koy tàmbalee presque ca carrefour rond-point bu mag bële ca Darou Manane ba bi ngay dem ci centre de ville bi. Loolu képp ki circulé ci tëli bi yaa ngi gis image yooyu, mu boole kooku tëli bi ak yar. Bu ko defee vraiment bu ñu sañoon ñu ngi ciy jiital suñ kilifa yi bu baax a baax, ndax ñoom ñu ngi koy gis. Bu ko defee ñu dolli ñu ko yitte ak ku téye.
Foo ko fekk nag daanaka mu ngi gànnaayoo benn lonk goo xamante ne moom lay fore mbuusu plastique yi wala sax yenn ci mbalit yi nga xamante ne ñu ngi koy sànni ci yoon wi nga xamante ne mu ngi jëm ca grande mosquée bu Touba. Mu doon koo xamante ne bëgg na lool ñu di koy woowee Baye Fall numéro 4, chiffre goo xamante ne daf ko bëgg ci xolam.
Baye Fall numéro 4 nag, xam nga histoire dafa bari ay version, ndax ñi nee nañ bi ñuy convoqué sëriñ si ca Ndar, sëñ Cheikh Ahmadou Bamba, bureau bi ñu ko dugaloon moo tuddoon chambre numéro 4. Léegi nag ci la inspiré woo jël numéro 4 boobu bëgg ko sama xol. Beneen ba ci des tamit mooy man sëñ Cheikh Ndigal Fall mooy sama sëriñ, te maa ngi ko ñaanal yàgg fi loolu te wér. Dëgg la, man ne bëgguma ku ma tricher, man boo ma tricher benn nga cam, man nag damay cam fépp moom. Man moom boo ma tricher tamit benn nga cam, waaye man moom sama lépp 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 bañ naa ko sax may naan kafe ñeent guux laay guux teg. Du ma ne barke la ñeent, man damaa bëgg chiffre bi sama xol, ni ma bëgg setal gi noonu laa bëgg chiffre bi, xaw ma lan la nag, dama koy bëggee daal. Moo romb at bi sax numéro 4 damay taxaw di ko xool di bëgg.
Matar Fall, ñu naan ko Baye Fall numéro 4, nekk électricien bâtiment, nekk itam réparateur téléphone. Daanaka jamono yi lépp la daal di bàyyi ngir daal di koy weccoog liggéey ak Serigne Touba Khadim Rassoul, ngir fexe yoon wi jëm ci grande mosquée bu Touba daal di set te du am benn mbalit.
Fu ne mooy bale damay ànd ak mbégte àdduna boo xam ne du ma yëkkati sax lu kal gi riir, maanaam day neex ba nga xam ne maanaam du ma yëkkati dara daal waaw.